Par rapport ak dem di attaquer nit ci fa muy liggéeyee, loolu loi mayu ko ko, droit mayu ko ko, loi mayu ko ko. Ndaxte ku bon sa bopp nga bona la, ku baax tamit sa bopp nga baaxal. Te baax ak bon ñoo fi nekk. Tey jii bu bon amul woon, est-ce que gendarmerie dina am? Bu bon amul woon, est-ce que police dina am? Donc il faut que ñu am tuuti retenue quoi, am comportement de responsabilité quoi, ba pare respecter dundu nit ki quoi. Tu vois, comme il est présumé innocent, lan moo ko war a mën a tere continuer liggéeyam? Je ne sais pas. Mën a liggéey.
Ok.
Ouais.
Samuel Mokhtar Ba.
Waaw, man pour man Karim day racheté wu. Karim dafa def erreur de communication bu rëy TFM. Waaw, parce que dañ ko interroger ci mbirum ñaari tur yi, mbirum góor jigéen ñi TFM. Boobu moom am na audience boo xamante ni leer na ko ne bu ci waxee lu ñaaw, dootu fa ñëw. Mu esquiver question bi, ne moom daal garaawul quoi. Léegi nag ba mu xëyee ci réseaux sociaux yi, gars yi attaqué ko, mu xam ne def na erreur, mu demaat génn def sortie ne man sax buñ leen jugé, buñ leen tëjul, dama leen rey. Pour racheter wu quoi, ne dama leen di rey.
Menacé leen.
Menacé leen quoi, ne moom bu liberté juge bu leen may liberté provisoire da leen rey, parce que erreur de com bi mu def fële ca TFM. Parce que Moo tax gis nga nit, il faut toujours être cohérent.
Moom la bëggoon rattrapé.
Man bëgg ñëw Sénégal set du tax lu arrangé wul Sénégal set, su ma si war a wax dëgg, ma ne du ma ko wax. Kul ak waral kaana mu waxal dëgg donte dañ lay rey. Nit bul changer position wala sa kàddu ci ay circonstances. Parce que TFM nga nekk, il faut que nga raay Youssou Ndour wala problème bi Pape Cheikh Diallo la, il faut que nga expliquer ko. Loolu moo ko dal, moo tax mu après acte yi mi dafay mu koy def. Man jàpp naa ne inculpé nañ Pape Birame Biga Ndiaye. Jugé guñ ko. Jàpp naa ne buñ ko jugé, buñ ko tëjee, kooku loi sax ci boppam moo koy dàq ci liggéey ba. Mais du doon ay kenn du fa nekk sax naan da nga koy dàq. Ndaxte un fonctionnaire buñ la condamné plus de 6 mois, tey jii li nga xamante ni sa poste da nga koy ñàkk. Te li nga xamante ni mooy góor jigéen ñi, peut-être nag loi bi du rétroactive, parce que ñi nga xamante ni jàpp nañ ci dossier bi, bu ñu voté loi bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko dugal ci Assemblée nationale, duñ leen jugé mukk ci loi boobu noonu. Ñeneen ñi ñuy jàpp après loi boobu noonu, Ci loi boobu.
Ñooñu ñoom ñoo siy dal.
Mais ñii nga xamante ni ñoom lañ jot nañ leen jàpp ci article 319 bi nga xam ne moo nekk en cours.
Jot nañ leen jàpp
Ci lañ leen di jugé. Loolu aussi que tamit mu leer.
Ñu xam ko.
Jàpp naa ne waroon nañoo mën a bàyyi ba bu ko fekkee ne yoon nee na moom góor jigéen la, boobaa ñu teg ko daan yi nga xamante ni moom la yoon wax. Ba pare ñu jëlee ko foofu nga xam ne mooy ci bërëb bi ndax góor jigéen moom jarul nekkal, jarul dëkkal, jarul Yàlla nee na Fu mu teg tànkam sax tibbal suuf si sànni fële.
Jarul jege.
Kon donc jàpp naa ne baaxuñ ci société bi. Man ànduma ak ñoom te du ma mos a ànd ak ñoom. Parce que dañuy yàq société bi. Te ñu boole ci nag li nga xamante ni mooy feebar boobu nga xam ne mooy sida, boole ci ay mineurs yoo xamante ni tey jii dañoo nekk situation yi démunis, ñu leen di exploiter, di leen tëddee, boole ci réseau de trafic de drogue, boole ci réseau de kii mu sa blanchiment de capitaux. Man jàpp naa ne ñii moom, man xaw ma nan lañ def ba gouvernement bi xamul woon lii yëpp, gouvernement bi fi jógee.
Xamoon na ko kay.
Xaw ma ndax dañ leen doon protéger.
Waaw, xamoon na ko.
Laal la sànq yaa ngi may wax naan ma réseau yi daanu temps yi bëri na. C'est parce que dossiers yi lañ teggi tànk. Gendarme yi fi nekk nii ñoo fi nekkoon de. Brigade de recherche DIC ñoo fi mës a nekk, brigade de recherche Kër Massar bi ñoo fi mës a nekk. Mais du ña daan autorités yi daan woote di teg tànk ci dossiers yi. Autorités yi ñoo wooteetul.
Waaw, daa mel ni brigade de recherche bu Kër Massar moom du dellu ginnaaw.
Nee naa la foofu ka fa nekk dama koo xam.
Waaw, Dikko.
Kooku moom déedéet, Dikko mooy procureur. Brigade de recherche bu Kër Massar, bu leen bàyyee dossier bi, képp ku war a daan bu nga daan. Yeneen dossiers yi nga xamante ni ñu ngi ñëw tamit, képp ku ci war a daan da nga daanu, parce que moi je les connais, c'est des agents assermentés et c'est des agents yoo xamante ni gëmuñu lu dul seen liggéey. Te lijjantiwuñu kenn aussi. Donc jàpp naa ne réew aussi, bu ñu ko bëggee doxal, bu ñu ko bëggee defar, il faut que tamit ñuy daan, di teg nit ñi ay daan. Ku def lu mu war a def, ñu teg ko daan, yoon teg ko loxo, def li nga xam ne mooy liggéey, parce que justice mooy indi équité ci réew. Bu justice amul tey jii, man bu ma gisee yaa Moussa muy daw oto, ma dem sonk këram rek, loolu du réew. Donc jàpp naa ne tey jii ñun fi ñu war a teg suñu tànk mooy ci justice ak ci équité. Ñëpp yem ci kanamu yoon. Amul da ngaa ànd ak nguur gi lu la neex ngay def. Amul entre àndoo nguur gi, boo defee dara ñu teg la daan.
Jàpp naa ne dañoo war a yemale Sénégalais yëpp, te loolu justice moo ci war a liggéey, loo xamante ni Sénégalais yëpp danañ am confiance ci justice bi nga xam ne moo fi nekk nii. Mais nag réew bu ñu demee ba premier ministre taxaw ne man awma confiance ci, amatuma yaakaar Yaakaar ci ni justice du doxee.
Confiance ci justice.
Là y a problème, franchement parlant y a problème. Waaw, te loolu moom vraiment magistrat yi war nañ cee war a mën a liggéey bu baax a baax a baax. Ku ci nekk, ñun waxuñu ñu nañ ñu faral, waxuñu nañ enal kenn, waxuñu nañ daan kenn loo xamante ni doon tegu ko. Mais lépp loo xamante ni tey jii nit def na ko, yoon daan ko, nañ ko daan daan yooyu noonu nga xamante ni après bu ëllëgee kooku du ko defati, te dana permettre ñi nga xamante ni ñoo nekk aux affaires aujourd'hui, ñoom aussi ñu moytu, parce que justice c'est pour dissuader. Donc pour que tey jii yaa Moussa, bu dee de sa place bi nga toog, ki fi toog daf fee toogoon saaga, ñu ne la ah, ki fi toogoon kat dafa, ki fi nekkoon présentateur kat dafa saaga, moo tax ñu dàq ko. Yow da nga def la tuuba doo saaga, bu fekkee bëggoo ñu dàq la. Loolu mooy dissuasion. Donc foofu la justice war a mën a teg tànkam pour que tey jii ñëpp mën a amaat confiance ci suñu justice. Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf Samuel. Alors jëwriñ, defe naa ni li nu amoon ci waxtu jeex na. Tàggoo bu dul tàggatoo, ñu ngi lay séntu demain incha Allah, grand rendez-vous bi.
Waaw, jërëjëf.
Suñu tim bi. Suba moom bonsoir ñoo ay.
Bonsoir Sénégal. Oui, sama gars yi namm naa la ñaa.
Waaw, gis nga ay ñoom Abbas ak grand Abdoulaye.
Abbas ak ñoom Mbow, Ablaye Mbow. Mais sant ak gërëm ah yaa Moussa, di remercier suñu gan gi Samuel, di ko remercier, di ko jaajëfal bu baax ah. Di la encourager aussi ci persévérance bi quoi. Tu vois, pour le futur. Surtout taxaw bi ñuy taxaw ñun artisans yi. Ah yow, waruñu gëj a déggante parce que dañ bokk domaine quoi. Te yow yaay suñu kilifa ci, tu vois. Am na information yu bëri dama koy soxlal, dama ko war jël si ci yow mu gën a gaaw quoi. Comme léeg-léeg suñu député yi ak suñu ministres yi jot leen day jafe.
Non, am naa ci yaakaar nag wóor. Xam naa ne sûrement dinañ essayer nga rencontrer le ministre Amadou Ba, parce que on l'a rencontré la fois passée. Mais c'est lim ñu wax, man boog li ma dégg dal na sama xel, parce que comprendre na enjeu yi. Comprendre na aussi fi ñu war a dem.
Non, je suis ça, man je suis retourné au Sénégal ci point yi dama ko war a rencontrer, parce que association des artisans de la diaspora dañoo am événement bu ñu war a def septembre au niveau de Dakar, diaspora artisan yi.
Même ndox.
Donc Awa Dione, député de la diaspora, daf ko war a rencontrer te donc je dois l'accompagner. Looloo tax sax ma anticiper ñëw quoi nii, tu vois. Donc joxoon na ma rendez-vous nag journée des martyrs bi, ba ñu déggoo, ba mu ne ma chef de cabinet bi dina ma woo. Mais après déggaatuma ko ba ni may demee quoi. Xam nga rek gars yi dañuy jël seen temps. Ouais. Mais bon, ñun de toute façon
Non, après ñu waxtaan, on va essayer même bu dul loolu sax nga rencontrer ko tête à tête pour que li nga xamante ni am nga ko comme expérience, nga dolli ko ko, parce que moom actuellement ni il a besoin d'être aidé et d'être encadré pour que mu xam fan lay teg tànkam, pour que tey jii résultats yi ñuy xaar au niveau de l'artisanat.
Surtout man nga xamante ni damay taxaw ñaari tànk lay def, artisanat ak culture.
Waaw, te ministre de l'artisanat et de la culture.
Ok.
Te JOJ yi mi ngi ñëw.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, li ci des daal, yal na Yàlla yombal. Alors Samuel, tàggoo bu dul tàggatoo.
Waaw, donc di sant jëwriñ Ndiassé ci xam-xam bu sell bi, franchement parlant, di kontaan aussi di toog ak moom à saa su nekk. Di gërëm bu baax soxna Lalla ci li nga xamante ni mooy prestation bi nga xam ak xibaar yi nga xamante ni faram-fàcceel na ko. Moom boo toogee ak moom sax da ngay am problème, parce que moom li nga war a wax moom da koy wax, da koy décortiquer. Donc di remercier aussi tamit Ismaïla bi nga xam ne moo nekk ci xarala bi, di remercier aussi ñi nga xamante ni bàyyi woon seen lépp toog du ñu seetaan Boobu ba tey di ñu déglu.
Di ñu déglu.
Donc di leen wax ne leen lépp lu dëng ci wax ji wala lu ci jubadi rek, nañ xam ne suñu matadi la. Lépp lu ci jub, ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla boole ñu ci xaj bi jëm déwén. Ñun ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon tey di suivre li nga xam ne mooy émission bi. Donc di remercier bu baax a baax a baax tey ji ñi nga xamante ni ñooy waa Kaffrine yi. Du ma jóg ci di leen remercier, yaa Moussa, parce que doole jën ndox la. Ñoom ñoo may booster, ñoo may partagé, ñoo may jàppale ci li nga xamante ni mooy émission yi nga xamante ni maa ngi koy nekk di def te di débattre ci li nga xamante mooy te di wax ne yaa Moussa nag, gars yi nañ ma bàyyi dox chroniqueur. Ma du ma chroniqueur, man débatteur la. Waaw, man débatteur la, du ma chroniqueur. Mooy koo xam ne farul fenn, war a wax ci actualité. Waaye man débatteur laa, ndax damaa far Pastef di défendre le gouvernement. Donc loolu aussi tamit ñu koy bàyyi xel bu baax, di sant di gërëm ñëpp.
Dëgg la, Samuel.
Merci beaucoup.
Soxna Lalla, on se donne rendez-vous.
Waaye Moussa, Waa, di jaajëfal Samuel ci teewaayam fii tey ak jëwriñ.
Donc tout di ko wax ni ko suba moom xam naa ne team bi retrouvaille lay nekk.
Retrouvaille lay nekk.
Suba moom dana nekk incha Allah sa premier numéro depuis ce retour. Donc Yamsa di jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon suivre depuis le début, muy seen plateau bi nga xamante ne moo leen di gunge ba weeru koor bi jeex. Di jaajëfal Khadija, sama petite sœur, nga xamante ni depuis le début mooy jàpp ci perruque yeeg maquillage yi soft yi moo koy defar. Di jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Simple Chic di Seydina Ababacar. Donc tenue bi ma sol tey moom moo ma ko jox. Ma koy jaajëfal bu baax a baax. Di dem ba diwaanu États-Unis nag, nuy fa koo xam ne mun naa wax ne référence la ci métier bi ñu nekk, muy Tata Mati Dieng. Nekkoon fële ca RFM wala TFM. Donc marqué fa ay empreinte, mun na ni ñun depuis xale bokkoon nañ ci ñu koy topp. Donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Mi ngi États-Unis mais terewul day dégganteeg ñun, defee leen nii liggéey bi lii la laaj, liggéey bi nangam, di ñu conseillé, te loolu yombul. Donc maa ngi koy nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax kontaan nañ ci moom bu baax a baax ak taxawaay bi. Donc on se donne rendez-vous, Ya Moussa, demain incha Allah. Di nuyu communauté bi yëpp nag, maa ngi leen di nuyu, muy TikTok muy YouTube. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Soxna Lalla, merci beaucoup Samuel Makhtar Ba, merci beaucoup Diawrigne Ndiassé Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay jaalewaat. Donc di la espérer retrouver waat incha Allahu rabbi pour bientôt, di la masawaat ka dem fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Di jaajëfal Ismaïla ak équipe technique bi, Babacar ak yéen ñëpp ci seen taxawaay, Junior fàttewuñ leen, madame Ndiaye ak kilifa kër gi, ñëpp bàyyi nu kenn ci seen taxawaay ngir lépp mën a jàppandi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha Allah. Voilà, réseaux sociaux, mboolem plateforme yi yëpp, bàyyi nu kenn. Leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Wasalaam waa TikTok, wasalaam.
Carrément.
Wàcc nañ, wasalaam.